Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne.
Waxtu bi jot na, waxtu revue des titres bu El Hadji Ahmed Aïdara, le grand maire de Guédiawaye, l'éminent. Par force et sans forcer, n'est-ce pas, El Hadji?
Waaw, maa ngi nii rek, sant. Maa ngi nii rek.
Amoon nañu la de.
Maa la raw, dama demoon Daaka.
Da nga demoon Daaka?
Waaw.
Ba ñaanal nga ñu nag.
Bu baax, dem naa fi Fatick.
Ñu am wér gu yaram rek.
Dem fi Noto, dem fi Fatick, dem fi Kaolack. Kañmoor. Teere yi Medina Gounass, Daaka, waa ñaanal naa leen.
Ah, ñaanal nga ñu bu baax a baax.
Ah, bu baax.
Yàlla na jàmm sax ci réew mi.
Waaw, amiin, amiin, Amiin.
baax a baax.
Alaaj.
Maaleykum salaam.
Laaj ci loolu nag, alaaj, maa yow te dañoo xaw a nuroo couleur bi, xanaa man maa rax rek yu ñuul ak yooyu wala.
Ak man tamit.
Ah, ak yow, waaw, ndeysaan, wax nga dëgg, waaw.
Naka mu?
Ci yaas. Birahim. Birahim, maa ngi siyaar. Na nga def nag? Alhamdulilah. Le grand maire Mambay.
Oui.
Ci loo ne?
Mambay foora.
Et puis anniversaire bi démb.
Waaw, mais man anniversaire bi man dama ko yéex a gis.
Ah, waaye de.
Loolu ci yoonu Daaka bi may ñëw gis affaire yi, ma ne gis nga de.
Ñaan gi am solo.
Moom daal bu dee daal sa waay yu neex la ñu génnee ñu ci. Bu dara desul dul au front, ñu ne nañ leen jëli la grand-mère. Xam nga loolu aussi tamit, alaaji, loolu tamit dañ ko war a xool.
Buñ la
Bu dara desul dul noos, ay gâteau, ginaar, lekk, ay enveloppe yu génn ñu war koo séddale ci kër gi. On oublie. S'il s'agit nag maintenant d'aller au front wala au charbon.
Ñu woo la.
Ku def loolu?
Ñu ne nañ leen woo la grand-mère.
Ku def loolu?
Ah, ku ko def.
Ah, ku def loolu def na lu ñaaw. Def na lu rëy.
Baax na, amul benn problème. Ala ci loo ne?
Waaw, alaaji.
Alhamdulilah.
Naka liggéey bi?
Alaaj nag gëj ngaa joxe asaka de.
Alaaj, man faxiir laa. Man dañ maa jox asaka.
Alaaj, del génne ci at ba at bi dee ko joxe.
At non, bu dencee, boo dencee ba at ba at.
Faqiir yaa ngi nii taxaw.
Boo dencee at ba at. Waaye man amul lu ma denc at ba at.
Faqiir yeeg miskin yi kay.
Man de mën naa lekk asaka.
Koo xam ne wuy ma. Alaaj. Ndeysaan, ñemewul génn di laaj.
Waaw, mooy sama kaa rek.
Déedéet, mooy sama kaa man, alaaji.
Yaakaar ci yow daa bari de.
Kookan la?
Ñi wekku sa ginnaaw moo bari.
Foofu na day ci la bokkoon, waaye génnee naa ko ci.
Ah bon?
Ah, yàgg na ma dem wala yaas.
Léegi lu tax
mais yaas na mu naa la ne.
Billaahi.
Wala loolu aussi laaj na
Non, déet, mais lu tax nga génn ma ci sa.
Da maa mujj dépassé. Vraiment léeg-léeg kii di trône le maître daal fii la am. Moom léegi nii la may rombee ci mbeddu géej waay.
Ah bon?
Ba pare xam naa ñi ko ci ay vitre teintée.
Faaleetuma.
Ay waa jile.
Da xam na lu tax.
Alaaji yow, alaaji yow yaa ma mën a wax.
Waaw, di leen fàttali ne mën nga ñëw suivre suñu plateforme digitale Sen TV, Facebook l'officiel des médias, l'officiel sur YouTube, wala ngeen télécharger seen application Play Store. Wala App Store.
Wala.
Baya Store.
Mais pourquoi doo ci yegg? Looloo ma jaaxal.
Ah, mi nekkatoo fi woon di.
Ah, mais moo fi nekkul doo wax nit ñi ne leen.
Non, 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 non.
Te nga wax tamit nan lañ koy jàppee, yaas.
Ah, yow alaaji, waa nga ne lu mu wax nag tey.
Ay.
La.
Ak jën yéene kaay ñëw ak ñun ci wàllum parrainage bi. Pluie de contestation la wax. Waa société civile bi, les politiques, ñoom ñëpp dañuy tuumaal Macky Sall. Mais xam nga Macky lan la bañ, alaaji?
Ah.
Dëkkandoo gi lay daw. La cohabitation.
Cohabitation bi.
Y'en a marre. FRAPP ak ñu bëree bëri ñooñu moom boo sàgganee nee nañu sax danañu wàcc nag ci mbedd mi. Cheikh Tidiane Dièye bu Yewwi Askan Wi nee na maanaam loolu ci boppam lañ dul nangu, muy guddi muy bëccëg. Source a ñëw ak ñun ci direction générale des élections, lépp lañ mujj annulé seen ndaje mi. Woo Sénat, presse bi ak société civile pour expliquer. Waaye gis nga mbir mi fan la mujjee. Dégg nga Ousmane Chimère Diouf, président UMS, nee nañu il savonne Ousmane Sonko ak ñi mu àndal. Nañ bàyyi di critiquer justice bi te xamoo justice bi nan lay doxee. Loolu la président bi wax de. Fii nga ñëw ci wàllum parrainage, waaye Yewwi Askan Wi moom wax nañ Macky Sall lu leer ci lu jëm ci wàllum parrainage bi, waaye itam ci mbirum Khalifa Sall. Ñoom nee nañu Khalifa Sall mooy nekk seen tête de liste nationale ci nii wala ci nee. Bougane Gueye Dany moom CEDEAO la bëgg a yóbbu Macky Sall pour kalaame ko ci lu jëm ci wàllum parrainage bi. Mbaa jar na ko? CEDEAO génneewuñ fi décision pour ñu niilal parrainage bi. Loolu daa yàgg. Waa ana ko jiite CEDEAO, Birahim?
Coow li loolu la.
Ah.
Foofu la problème bi nekk.
Waa CEDEAO, est-ce que mës nañoo jël benn décision?
Macky Sall wàccoo ak décision ba. Du ci dossier Khalifa, du ci dossier Karim, du ci dossier wu parrainage, du dara. Ñoom daal bu leen arrangé nice, bu leen arrangé wul buñ jonn ne ñun kenn tënkuñu. Nous sommes un état
Un état souverain.
Souveraineté la ñuy indi teg. Bu leen arrangé wul, bu leen arrangé, ñoom seen bopp ñoo wax Yaya Jammeh ne ko quitte le pouvoir. CEDEAO dafa caax ECOWAS. Waaye xool leen, dégg Sud Quotidien nañu Yewwi Askan Wi nee na du ci dal tey te du ci dal ëllëg nag. Wàllum parrainage pour muy leer. Alaaji Malick Gakou ne xam nga xoolal moralement, politiquement, sociologiquement, Macky lépp la perte tout. Moo tax Déthié Fall ne xam nga résultat ñoom yi nga xam ne ñoom lañ génnee woon profité ne ñu ngi garder ba léegi nii seen majorité, mais am na lu ndaw rek jarul woon sax génnee chiffre. Ñoom dañ ne woon avec la venue de Idrissa seen 65 % yi boo ca toftalee 25 yi au minimum dinañ am 80 %. Waaye Idrissa doole ji mu ñëwaale woon yëpp daa tàbbi ci Yewwi, am yeneen i gox yoo xam ne ñoom ñoo fa toogoon tàbbi ci Yewwi. Léegi ñu bëgg a maintenir sa 80 %. Déthié ne du dëgg. Tey bu doon présidentielle la 41 % la yam. Déggoo ma de.
Deuxième tour de.
Oui, Yewwi ne boo gisee et puis li koy mandargaal mooy Macky lu fi ñor bañ koy màcc, wàcc sur le terrain la def di tourner politique ba pare jëlaat ay commissaires yóbbu leen ne leen bi yoon nag moom les listes parallèles la. Bi yoon dañuy xaar ba nit def fi liste parallèle. Le Quotidien ñëw ak ñun ci gis nga njiital Pastef li mu wax ci magistrat yi. Waa UMS ngi ni dal nañ ci kawam, Union des magistrats du Sénégal, parce que nag mooy loolu daal. Xam nga balaa nga naan naam ne ca. Waaw, magistrat yi daal jàpp nañ ne nit booy wax ca lëf day fekk mbir ma nga xam ca. Dégg nga loolu, d'accord ñu tey, d'accord ñu ëllëg. Walfadjri ñëw ak ñun ci xam nga cacophonie daf yëngal, tâtonnement, sabar gu tas moo am au sommet de l'État. Waaw, Sonko bi mu waxee affaire passeport diplomatique bi, Aïssata daa génnee ab communiqué, waaye communiqué bi lay ñuul ca sow ma mooy daa mel ni daa ate.
Dafa àtte.
Waaw, ca suite ba la. Liiraatal communiqué bi, vous l'avez lu, liir ko, ca suite ba la expliqué na député yi nekk assemblée seen passeport diplomatique ba ñëwee ba ci suuf nag mu joxe avis. C'est cet avis là nag qui pose problème. Ana ku ko sant? Attention Birahim, le Conseil constitutionnel, on lui demande son avis, déggoo ma de, sur un point précis. Mais Aïssata yàlla daa dogal dañ koo laajul avis ci coowal Sonko la, mu ñambaas ko ca communiqué ba. Alaaji expliqué na ba ci suuf, nice, waaye ci suite ba nag
mu dugal avis.
Mu dugal avis.
Ci chute ba la.
Loolu nag ca suite ba la, ca la ko ñambaase. Am passeport diplomatique te nga nekk sous contrôle judiciaire, ah mayu la ngay tukki même bu dee passeport diplomatique. Tukki ba lañ ko wax ne ko moom lu ci yoonam ca tukki ba. Sonko am na sañ-sañ dem wala du dem, laajuñ ko waree. Moom li mu doon war a indi gindi mooy passeport bi diplomatique bi effectivement suñuy service la jógee, parce que députés yi ils ont droit, point. Wala foofu.
Oui, d'accord.
Hein?
D'accord naa ak yow moom.
Mais c'est l'avis, c'est avis la, avis ja.
Dugal avis.
Avis ja.
Amiga la.
Avis ja la, mel ni ku naan Abidjan dégg ca Abidjan la. Waa gëm sa bopp moom, journal baa ngi nii. Ñoom li ñu wootee mooy benn parrainage moom duñ ci d'accord tey, duñ ci d'accord ëllëg, te danañu plainte Macky Sall.
Fan?
Yo CEDEAO lañ jëm.
CEDEAO.
Li ma jaaxal mooy CEDEAO ci boppam waxoon na parrainage bu mu am, Macky def ko par force, mu fay delluwaat. Yemuñ ca de, Ñoom woo nañ opposition bi yëpp ngir ñu booloo nekk benn. Opposition Sénégal nag, kaa leen ñu booloo nekk benn, ci làmmiñ rek la yem. Man lu leen tere di booloo moo leen man moo ma jaaxal. Guerre de positionnement, chacun veut être devant. Mënul ne Yewwi Askan Wi ngi nii rek. Gis nga association des maires du Sénégal ak association des élus locaux. Mais Sonko nee na ñoom waa Yewwi ñoom dañuy def seen bos. Sonko nee na yow nga am association des maires du Sénégal wala les élus locaux, Alaaji, waa Ziguinchor bokkuñ ca, Guédiawaye bokkuñ ca, Kaolack bokkuñ ca, Thiès ak i dep commune am bokkuñ ca, Ndakaaru kii commune am bokkuñ ca, waa lii Mbacké bokku ca, waa mais Sangalkam bokku ca, Yoff Seydina Issa Laye bokku ca, Parcelles Assainies bokku ca. Dégg nga loolu, ñaar ci ay commune Guédiawaye ak ville bu mag bokku ca. Waa léegi ñooñu ñan lañ?
Mais est-ce que newul mandat la aussi?
Mandat la.
Moo fa war a am.
Fuy mandat?
Non, je veux dire bu nekkee association bu amee président.
Mais xanaa tey tribune nekku fi.
Di ngeen dugg loolu kay, c'est sûr moom. Tribune mi ngi fa. Demaatal demaatal ni.
Balayel rek.
Dégg nga loolu yow foofa na.
Oui.
Nekku fi.
Demal beneen côté bi.
Demal beneen côté bi.
Fii ok, c'est que nag Mame Mbaye mi ngi may forcer journal bi te journal bi nekku fi. Ah si si si, mi ngi fi.
Yaay laaj waa tribune kay.
Non, mi ngi fi, mi ngi fi, damay tooñ rek, mi ngi fi. Dégg nga loolu, gëm sa bopp a ngi nii ak waa Yewwi Askan Wi dañoo rejeté parrainage bu Macky Sall bi. Bougane Gueye Dany ak ñi mu àndal nee nañu cour CEDEAO lañ jëm. Khalifa ak ña mu àndal booloo leen nekk benn te société civile ba it ñambaasu nañ ca. Du ca am tey te du ca am ëllëg. Gis nga ko nii, magistrat yi nag ñu ngi nii, dal nañ Ousmane Sonko. Dégg nga loolu, Déthié Fall. Waaw kay, waa gëm sa bopp a ngi nii, société civile baa ngi nii. Xam nga liñ naan dégringolade, dégringolade, ah, donc de ruus saay boo xëyee am luy roccee ko di rot. Moo dal waa Benno Bokk Yaakaar. Khalifa Sall la ñu def kon tête de liste nationale Yewwi Askan Wi. Loolu la gars yi wax de. Dégg nga loolu? Waaw kay, waa gëm sa bopp a ngi nii lay cadre unitaire de lutte. Booloo dund, tàggali koo tasaaroo dee. Lii rek fi am au moment où Macky ngay dajale ay nitam yëpp. Yéen boo leen tasaaroo dee.
Di yónni ay ndawam ñuy dem jubóole ñu.
Waaw ga, waaw, même ñi demoon jubóole yi sax xeex lañ fa jëlee. Ñoom cat leen jàpp cat. Dégg nga loolu yaas?
Naam.
Waaw kay, pour léegi nag mu jeex. Mise en demeure pour Sen TV ak Zik FM. Babacar Diagne nee na seen waa ji leen di defal revue de presse, man sax léegi revue des titres. Dégg nga loolu, day ràcc jëmale ci côté ak fam bokk point. Loolu la wax Babacar Diagne. Lu tax moom duy rëddal Macky Sall yu mel nii waa RTS? Man loolu moo ma jaaxal. Mise en demeure boo mës a gis ñu bindal ko RTS, nga xam ne Macky dafay xëy gontu fa fanaan fa, ay journalistes jël position ànd ak le régime di bind ay édito. Yaa xam day nekk directeur en même temps di bind ne ci rédaction bokk APR voilà.
Racine Talla.
Racine Talla mooy maire Wakhinane, doon DG RTS. Kan moo ko tere?
Nekk journaliste.
Doon journaliste. Babacar Diagne moom li ñu koy waxal rek, vous êtes là, du ma la wax mukk, vous m'excusez du terme, mais pour faire le sale boulot. Trop c'est trop, trop c'est trop. Ñaata journaliste ñoom ñoo fi nekkoon ci liste yi? Mais loolu yéen direction bi yéen leen ci dimbale waa des médias. Mambay mi été mi ngi woon ci liste yi, Seyna Oumar Ba Walfadjri mi ngi woon ci liste yi. Ñoom ñëpp dañoo toog. Mais Ahmed Aïdara moom, il fallait qu'il quitte les rédactions, il faut mu jóge fa parce que fi mu bokk arrangé wuñu, li muy wax arrangé wuñu. C'est ça, c'est la triste réalité.
Léegi nag ñu ni sax fa da ngay bàyyi sa métier.
Non, bu ñëw.
Nekk chômeur.
Mais xam nga iñaane sax ndonn deegu ñaaw. 2 weer yooyu noonu ma toog. Ruq-ruqaat yi desoon Géejawaay, ci laa ko profité gaaw.
Lu Sénégal di sàkku si njiitu réew mi, président Macky Sall. Comme te nag président Macky Sall, dynamique bi mu nekk jamono ji mooy dynamique dégg naa leen, naa leen fekk si li ngeen wax, nañ leen waxtaan, jokkoox askan wi, jokkoox ndaw yi, waaye na jokkoox opposition bi. Loolu la waa Wàllu Sénégal bëgg jëm ci parrainage bi. Su ko defee nag coow li daal dakk, ndax nee nañu fii ci Sénégal muy opposition bi ak ñenn société civile bi nangu ñu parrainage bi. Jëm ci li nga xam ne mooy faux affaire faux passeport diplomatique yi nga xam ne moo yëngaloon pencum ndawi réew ma 13e législature bi. Jàppale ne ñaari député yi di Biaye ak Sall, seen procès bi démb lañ ko waroon ubbi, waaye nag dañ ko renvoyé ba 7 avril. Lu nga xam ne ni yàggatul dara, du ñàkk procès bi daañu ko ubbi. Mamadou Fofana mi ngi si doon wax, mu di procès Adji Sarr Ousmane Sonko, ndax nag borom salon bi di Ndeye Khady Ndiaye moomu de bu salon Sweet Beauty, nee nañu nag daañ ko déglu ci lu yàggul dara. Kon nag mardi sax la ñu wax, El Hadj yegsil, mardi la ñu wax, ah, lañ ko war a déglu ci dossier bi. Waaw, vraiment moom si lañ ko war a déglu. Ñu ñëw ci Ousmane Sonko. Aja, le député du peuple. La noire bi ci plateau.
Salaam, waaw.
Tout noir ci plateau.
Te ak zone bi tam. Parce que moom it dugal na zone.
Dugal na zone, waaw.
Kon maa génn contre temps.
Non, yow génnoo contre temps parce que noir bi tam mi ngi ci biir.
Mais amul zone.
Waaw, zone bi nga génne. Ayca, le député du peuple, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi lay fay bu baax, maam.
Waaw, di la ziar ci Di la ziar ci àjjuma ji.
Yas yas.
Affaire Sweet Beauté, maa ngi ko doon wax sànq.
Ñu ngi lay ziar bu
Sonko dañu koy déglu ci fond dossier bi ci weeru avril. Yaa ngi koy wax sànq, parce que démb maa ngi déglu Abass Fall, suma juumul mooy premier adjoint au maire bu Dakar. Ñu invité ko ci benn rajo, ci benn émission, muy xam ne kon ñoom ci boppam, ñoom waa Pastef, ñoo gën a bëgg ñu amal procès bi. Moom nee na nañu tëgg procès bi, ndax procès bu ñu ko tëggee, yuuxu dana jib fañ ko yaakaarewul woon. Démb déglu naa émission bi yëpp, Abbas, mu nekk émission bu am solo. Nee na nañ ko tëgg. Léegi ñoom nee na nañ ko tëgg, Adji Sarr nee na nañ ko tëgg, gësam nañu yoon ba yoon fu mu nekk ni yëngatu na. Mu ngoog li ci kanam raw li dinañ xool yuuxu fa mu jibee. Comme Abass Fall ni mu ko dànqaafoo. Alors borom salon bi kon dañu koy convoqué moom mardi bi ñu dëgmal. Te nag ni ñu ngay xam ne kon kii di Ousmane Sonko mënees nañu ko déglu ci fond dossier bi weeru avril. Tête de liste Benno fii ci diwaanu Dakar, ban profil la ñu jàpp ne kon moom la ñu say teg? Ñu bëri kon coow li bari na ci lu mu ci manti doon. Yéenekaay bi ñëw na si di Walf Quotidien. Walf Quotidien, gannaaw moom ñu dem ci Vox Populi. Vox Populi, sama mbokki nappkat yi, xam ngeen ne jamono ji nag li leen dal metti na. 8 ci ay nappkat la ñu wax ne kon dañoo réer 2 mars ba léegi. Loolee sa Tëngéej la xewee, Tëngéej sa sama goxan lu metti. Def nañ ci reportage sax. Donc huit pêcheurs la, bi ñu demee géej ba léegi ñibbisewuñu. Donc ñu ngi sàkku ci marine bi ñu def seen kéem kattan ngir jàppale ñooñu ba ñu feeñ. Clash entre la mairie de Dakar et l'État, nguuru ko Sénégal. Coow li li ko waral du lenn lu dul neuvième forum mondial de l'eau. Barthélémy Dias nag nee na comme moom dafa bokkoon si ñi war a dalal gan yi en tant que maire bu Dakar, dafa bokkoon ci ñi war a organiser xew mi en tant que maire bu Dakar, dañu ko ci sempi ba mu set. Moom dina woote xew boppam, forum boppam, contre forum de l'eau noonu la ko tudde. Tey sax defe naa dinaa ma janox taskatu xibaar yi si la koy door wax si clash bi am si diggante mairie bu Dakar ak nguuru Sénégal jëm ci neuvième forum mondial de l'eau. Ousmane Sonko doit être jugé et quel qu'en soit le prix. Loolee du samay kàddu, Lat Diop moom moo ko xamle. Nee na nag Ousmane Sonko moom, quel que soit alpha, dañu ko war a juger. Loolee dafay nag jox honneur ki nga xam ne moom mooy nguuru Sénégal, dafay darajaal li nga xam ne moom mooy suñu wàllum yoon. Bu ko deful nag suñu yoon kon ma ne sañu wax ne amatul lu muy tekki. Lat Diop moom moo ko wax. Affaire Adji Sarr Ousmane Sonko ba tey, Vox Populi def si ñëwaat na ci sunu yoon, maanaam justice bi jamono ji dafa tàmbalee yëngu, ndax nag dina déglu borom Sweet Beauté, ki nga xam ne moom salon boobee nga xam ne moo waral coow li. Doyen des juges moom mooy def lu nu mel. Tension sur le marché du gaz, arrêt technique à la SAR, yenn ci ay perturbations yi nga xam ne am na ci circuit de distribution bi, ndax nag am na ci ñu nga xam ne nii gis gaz jamono ji tëne ne lool, nee nañ mi ngi tàmbalee manqué. En tout cas ñoom ci boppam, yéenekaay bi ñëw na ci di Vox Populi. Législative, situation nationale tendue, Wàllu dénonce le maintien arbitraire du parrainage. Nee nañ président Macky Sall nag fi mu teg ab tànkam ne parrainage bi faw mu am, tegu ko fenn, na ko teggi. Na mu teggee concom ci yenn dossiers yi, na teggi tànkam ci parrainage bi.
Te dindi ko fi, ndax du filtre bi nga xam ne moo baax si ñëpp, ndax nee nañu filtre boppam rek la pour mën a am ay candidat boppam yu mu mën a jàkkaarloo. Loolu opposition bi bañ. Moo tax waa Wàllu Sénégal nee nañu ko xeexu ñu, xuloo ñu, lu ñu bëgg rek mooy ñu toog waxtaane ko. Donc ñu ngi lay oo, président Macky Sall, nga woo opposition bi, ñu toog waxtaan ut solution. Yéenekaay bi ñëw na fii trafic passeport diplomatique, député Saleh Biaye ak nag ñi nga xam ne ñoom la ñu tuddandool ci dossier bi, jox nañu leen rendez-vous 7 fan ci weeru avril. Ñu dem fii nga xam ne rek mooy bët saalumu réew mi ak nag MFDC. Jamono ji l'armée Sénégal daf koo song. Yacine, yaa ngi réede, daf koo song jamono ji si anam gu doy waar. Et puis ngir nag mën a tas base yu rebelle yi ngir jàmm dellu si ba faw, parce que bii l'armée bi fës ne ñu si dellu ginnaaw, dem nañ ci ba mu sës. Donc offensive boobu day jàppale ne kon nag fu mu nekk nii dal nañu si kaw Salif Sadio, ba ñu bëri ñu ngi laaj ani Salif Sadio fu mu nekk nii. Nord Sindian, Sindian noonu la, du Sindia. Sindia moo nekk Mbour. Donc Sindian, démb kii wax na ma ko, Masu mi ngi ma ko doon nee na Sindian la. Voilà, donc jamono ji l'armée bi ñu ngi fay nekk di dicter seen i loi ngir nag jàmm dellu si ba faw ci diwaanu Casamance. Sud Quotidien, tension bi am ba tey ci coowal parrainage bi nga xam ne andi na ak jiixi jaax ci li nga xam ne moom mooy bopp askan wi, société civile, mais également kujje politique bi. Analyse politique bi di Momar Diong.
Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.